Saa jël temps am de.
Ah, moom mooy loolu. Voilà boy fils, ma laaj la, am na benn silmaxa buy jógee côté bi chaque jour, kooku nu mu tudd?
Mooy femme bu gàtt bi.
Waaw, dafa gàtt.
Non, femme boobu man jotuma ko miin nag, dama koy gis nag muy jaar nii lu bëri nag, mais miinu ma ko. Laaj daal Ndakaaru moom moo téye koñ bi.
Boy, am na benn femme buy benn silmaxa buy jógee côté bi, nan la tudd boy boobu?
Te mu gàtt nii.
Waaw.
Kii Koddu lay wax.
Koddu.
Koddu waaw.
Booy boobu miinu ma ko, dama koy gis nii lu bëri rek, mais xaw ma ko sax.
Moom lay wax de. Moom lay wax de, lu xew?
Mais booy looy doyee femme boobu silmaxa boobu? Xanaa dafa am looy saraxe, mais sarax ñu ko.
Man saraxe?
Ah, moo gën de, bu fekkee da nga koy sarax dara kay.
Non, du sarax.
Ñoo ko gën a soxla de.
Boy fils, soyez sérieux.
Ah waaw.
Gis nga boy boobu, depuis may romb ba tey sama xel bi toogatul.
Toogatul.
Dama koy xalaat guddi ak bëccëg.
Mais attends, wuyu ma, xanaa da nga ko nopp?
Waaye dafa mel dama ko nopp de gan.
Non.
Waaw.
Waa Diop, sama sœur nag noo koy def?
Jar na laaj de.
Boy fils, jigéen boo xamante ne dafa matérialiste, autoritaire, di la saaga guddeex bëccëg, bëgg lu cher, su ko yónnee wu sax mu saaga la ndey. Mu jigéen boobu soo ko takkee xanaa da lay rey après.
Doy na waar de. Mais gis nga booy, xamal naa leen de, gis nga ni mu lay def noonu, noonu lay def grand Ali, man mi sax noonu la may def, wala dama ko comprendre.
Grand, yow Koddu boobu ngay wax, nobuloo ko de, da nga ko yërëm.
Booy juum nga de.
Sama gis-gis laa wax de.
Yërmande dafa mun dem sans mbëggeel. Yërmande mënul dem sans mbëggeel.
Non, non, non.
Nit ki soo ko yërëmul rek xamal ne yow bëggoo ko, mais nit ki soo ko bëggee da nga koy yërëm, ndax mbëggeel ak yërmande ñoo ànd.
Codé, sama yaay wax na ma lépp, waaye nag dama bëgg nga nangu ndogal, ndax nag lépp loola dal suñu borom moo la ko teg. Te nag sama liggéey demeetul noonu. Kon léegi man su ma liggéeyatul, yow yalwaani ji woo, ana lan la ñuy dundee Codé?
Maodo, bañu maa yalwaani ji de, waaye dama ragal, ndax Maodo umpule woone suñu borom du jug ci di ma teg ay nattu. Maodo, dem fi ma yalwaani nattu yi di ma fa fekk, toog ci kër gi daf ma koo gënal, ndax kat suma bët yi sax ci weeru koor laa ko ñàkkee. Kon nag Maodo, bàyyi rek ma toog ci kër gi.
Déedéet Codé, Codé, dama bëgg nga xam ne lii dal la ngëneel la Codé. Ginnaaw nag dangaa ragal, heure bu may liggéey dinaa la yóbbu ba fi nga yalwaani jee. Bu ma wàccee dinaa fa jaar jël si la, ñu dellusiwaat ci kër gi. Maa la ko ñaan Codé.
Maodo, ginnaaw ba noonu nga ko waxee, te ku sañ ta bañ sañ a nangu, dinaa dem yalwaani ji.
En plus qu'on est en mois de Ramadan.
Mais maman, loolu dara.
Non, écoute-moi quand je te parle. Ok? Suñu mbokku jullit yi dañuy woor. Bi ñu paree yàggul ñoom ñu jël. Donc nañ leen jox seen cër. Yaa ngi dégg bu baax. Bëgguma ngay sol yenn tenue yi, bëgguma ko.
Maman, loolu moom je m'en fiche.
Oh Joël, écoute-moi.
Non, non. Ñoom ñun dañuy woo ñu génn fi di lekk seen lekk ba nga bëgg ma topp seen tool.
Ça ne te regarde pas.
Non, non, ma.
Xam nga lu ma bëgg? Nga maanu. Gis nga nit ki, il faut être respectueux. Non seulement nga génn di lekk ci mbedd bokkul ci respect. Kenn du la respecté.
Ku xiif doo lekk. Am ku xiif doo lekk.
Joël, yaa ngi bëgg a réew. En tout cas, je ne veux pas te voir ak yenn tenue yi. Je ne veux pas te voir aussi ngay manger en pleine rue. Bëgguma ko. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax?
Dëgg naa.
Bëgguma ko gis ah.
Baax na.
Au moins suñuy dëkkandoo la, nañ leen jox cër. Ok?
Yaay boy, papa, sama tànku tey du dara dul tànku jàmm ak salaam. Dama daje seen doom Koddu muy yalwaan, ma sarax ko.
Ma am cofeel bu ma sentir ci moom, ma bëgg ko trop, te vraiment bëgg naa ko def soxna, ndax gis naa si moom fulla, ku doylu ak ngor, te ku ma xam ku ne xam na dox ma si daree ñàkk fayda. Su ma sañoon daal ngeen may ma ko ma jël ko soxna.
Ah Omar, dégg naa say wax, waaye Yàlla daf ñu dimbali ba nit buy wax danañ mën a xam ndax dëgg lay wax wala safaan, wala kàddu yi dal na xel. Te nag sama doom jooju ngay wax, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax waajur wu ne li ngay ñaan mooy boo amee doom bés ñëw nga am ku ko bëgg ba nga mën koo maye. Danaa la xamal leen nag, am na nattu bu ko Yàlla teg bi ma teg man mii di baayam, mu nangu ko lool nag, muy jigéen it, waaye li ma wóor ba wóor xam naa ne am na ngor, am na jom te yaafusut, te bëtam yooyu muul yàqalu ko dara. Moo tax nag bu ko nit bëggee dinañ ko ko may ci lenn rek nag, moom su bëggee bis boo waxtaanee ak moom ba bëgg mu bëgg yaayam ji waxtaan ak moom ñu may la ko ci kàttanu Yàlla, ndax am nañ yaakaar ci yow bu baax a baax.
Incha allah.
Li ci des nag ci moom rek la aaju ak ndeyam ji, man moom noppi naa.
Sama doom.
Ah maman.
Sànq damaa dégg say kàddu ngay xutu, ngay noo tudd?
Man Omar laa tudd.
Omar Sy.
Waaw, mère gaañe nga ma de.
Doo doomu Aji Laay?
Mooy sama yaay kañ.
Dara du fen. Naka jekk dama la ne jàkk rek Aji Laay ñëw.
Ndeysaan.
Sa yaay sama xarit la.
Dëgg la.
Sa yaay de bu ma yeboon du ñu sax ñaar kenn lañ. Coono bu ma ko amul ci sama kër gi Yàlla ak moom a tax.
Ndeysaan.
Moo ne de doon naa waxtaan ak yow téléphone bu ma daan dem seen kër, man mii la doon jox téléphone ngay wax ak man. Man maay sa yaay Kumba.
Ah yaay maa Kumba.
Man la.
Ah d'accord.
Barki démb rek sa yaay ñëw ne ma ñibbisi nga.
Ndeysaan dëgg la.
May wàcc seet si la.
Ndeysaan. Loolu Yàlla def rek maa ngi fi.
Na nga def? Waaye yàlla. Kii doomu Aji Laay la.
Ah doomu aji ndeysaan. Gis nga looloo tax ma ne nit rek mooy juum, waaye Yàlla du juum, te Yàlla rek ay xam boole. Alhamdulilahi rabbi alamin, sama xol gën naa sedd. Jërëjëf.
Bu ñibbisee nañu waxtaan ak moom, moom buy nangu rek jàppal ne dafa mel ni am na. Ndax moom soot ceeg def ci la.
Incha allah. Jërëjëf jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla def ko mën na faju aajo.
Amiin amiin amiin.
Ak faju adduna bi yëpp.
Amiin amiin.
Saafara jàngoro ji fi dugg.
Amiin amiin.
Yàlla jëlee ko fi.
Amiin.
Muccal ci àdduna yëpp ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ñu woor ci jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim gii di ci wala zalim.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Yow nag boo gisee ma wóolu la, da di am lu ma la bëgg a dénk rek, ndax Binta mii di suma soxna umpale woon amoon na borom kër ba noppi, Yàlla weddi diggante ba boolewaat sama diggante man ak moom. Jëkkëram jooju nag ñëw na fekk ma fa ma doon jaayee, lu ne wax na ma ko, yegg na ci ne ba di ma tëkku, man itam xamal naa ko ne ku dul Yàlla faalew ma ko, waaye nag lu gis ci àdduna lañ koy wax, wax la ko pour ëllëg ak lu mën a am nga xam ne bis kat jotoon na mu wax ma nangam. Moom nag dem na sax ba di ma wax ne ma dinaa jël sa bakkan, donte ne bakkan nag Yàllaa ko yor, waaye am na ñu sañoo jël place borom bi.
Kodd.
Naam yaay.
Xam nga Omar?
Daa ñëw ci kër gi.
Waaw.
Gis nga yaay, kooku ku ñàkk fayda la. Fi ma yelwaanee la may fekk di ma wax ay dama laa nobak yu kenn xamul, te man taluma loolu. Sama yelwaan bii moo ma gën a yitteel yooyu muy wax.
Kodd, Omar ñàkkul fayda de. Bu ñàkkoon fayda du ñëw fii ba sa biir kër di xool sa waajur pour waxtaan ak moom. Xanaa xamoo Kodd, Omar moom sa doomu tante Aji Laay la.
Te ginnaaw Yàlla ak yonent bi, su may sant moom dama koy sant, ndax bi ma tuxusee fii ci gox bi ba léegi loxoom teggeekul ci man. Ma ngi ca ceeb ba, ma ngi ca diwlin, ma ngi ca yére, lu ne la may defal. Ceeb bii ngay gis, saaku ceeb la jënd indil ma ko fii, la cay demit moo ma koy jox. Mu am yërmande lool. Su ma sañoon nag, ah, nga waxtaan ak sa xel bu baax te xam ne bu may toll na yow laa dugg ci néegu sëy.
Waaye sañ naa laa wax.
Dëgg la.
Sëgam yow suma rakk nga, suma lépp nga, waaw.
Grand, kooku noonu xëy na dafa réere mbir rek. Moo tax mu lay tëkku ba lay menacé di wax lu ñaaw di ko teg sa der wi.
Dëgg la.
Daa xamul nag fi nga jóge, xamul aussi fa nga askanoo, xamul fa nga cosaanoo. Ki ndeyam gërëm, baayam gërëm ko, ay mbokkam gërëm ko, boo ko yéene yéene ko lu baax. Grand, da nga am njariñ ci famille bi, am njariñ ci askan wi. Xool suñu askan lu muy rëy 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 rëy, li nga leen mënal kenn mënul leen ko. Kon kooku noonu kat bu bëggee jàmm, bu bëggee am jàmm laa bu su ko bëggee na la bàyyi nga nekk ci jàmm.
Xam nga laago na ko jëmm ji yëg, waaye bu ko sa personnalité yëg, te man loolu laa gëm. Parce que boo ñàkkee sax naka poos bi rek yëg, waaye bu ko sa personnalité yëg, ndax dafa bokk ci sagu jullit lii tax ñu naw la mooy nga xam li tax Yàlla doyee la ci kaw suuf. Te ñun bi ñu Yàlla wàccee dafa bëgg ñu doon ñoo xam ne ëllëg daa am lu ñu war a doon. Kon nag bu la Yàlla sàkkee nga yëg ne am na lu mat manqué ci yow rek nga bëgg a sàlli day ëpp. Moom nag moom bàyyi na ak Yàlla. Man daal en tout cas li yonent bi waxoon te mooy adabani rabbi fa axsana takdi, mooy suma borom moo ma yar waaye man ma def jom.
Macha Allah, dëgg la.
Man itam suma ndey ak suma baay dañ maa yar ma def jom. Jom jooju nag laa yaakaarul, jom jooju nag laa gëmit, te jom jooju laa ñaan Yàlla jàppale ma ci.
Incha Allah, amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Kon yow mat nga sëkk ci dugg ci néegu sëy.
Sëy yaay, sëy teelul.
Déedéet, teelul de. Sa tante Aji Laay doomam bu la bëggee te nga toll ci, dama naan nga dem, ndax ku baax la.
Ah yaay, loolu de amul benn problème, ndax man yow rekk laa am, te lépp lu ma am yaa ma ko gënal. Waaye lenn rekk laay ragal, mooy dem ci kër goo xam ne dañu may xeeb di ma wan ne aw ma ay gët. Yaay, loolu rekk laay ragal.
Kodd loolu du ci am. Xanaa dégguma sama njëlbeen ni wax ma ne la sa tante Aji Laay moo may jàppale ci lépp. Yërmande bii mu am ci man te maa ngi ak samay gët, kon dina am bu raw boobu ci yow mii.
Ah kon baax na. Omar moomu de bu ñëwee fa ma yalwaanee dinaa ko xamal mu woo ay waajuram ñu ñëw ñaan si ma, ndax kat dem beeg ñëw bi bëgguma ko, te bëgguma dugg ci lenn lu ñàkk fayda.